Alhamdulillah, su dee Aysa nag, Aysa ñii dañuy wax ci juróom ñaareelu atam, ñi ne juróom benneelu atam ci lañu ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi yonent bi gàddaay ñëw Madina ci ñaareelu at ba tolloog Aysa am juróom ñeenti at, ci lañ ko jébbal Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génni jamono, Aysa mu ngi am 18 at. Soo ko xoolee kon Aysa ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne jamono 67 ans, mooy juróom ñaar, 67 at, 60 at la dund. Fan lañ ko denc? Ñu ngi ko denc sa pegg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatul Munawwara. Yaakaar naa laaj yi ñoo fi ñëwoon jógee ci Cheikh Mouhamad Sagnane. Bu fekkee jub nañu sante ko borom bi, su fekkee nag jubut ñi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu ko, ñaan borom xam-xam yi ñi jubbantil ñu ko. Wallahu taala alam.